Te nga sàkkoo joonlu. Joonlu mooy ñaawlu kulla sifaatin mboolem ay melo xat naxaa yooyu tere na alxibaada jaam ñi xan xaa walis ñoom, wa jaanib xaa te nga teet leen, taxus kon nga làq rashadan jub. Nee na melo yoo gis suñ boroom di ko ñaawlu ak di xas ñi nga xam ne ñoo ko melowoo, na nga fexe ba melo yooyu bañ laa laal, na nga fexe ba sori yooyu melo. Fa innahu naka moom Yàlla subhanahu sorel naa ko lépp lu yellu ci moom. Maa anzalahu wàcciwu ko illaa li taamala ndara ngir nga jëfe rek bii ci moom. Fastaamila kon na nga ko jëfandikoo. Mu ne alquran kat suñu boroom waxal na ko boppam sax ci alquran, da ko wàcce ngir ñu xam ko te jëfe ko. Waaw, daa andi alquran ngir ñu xam ko te jëfe ko. Kon nag melowoo ci gis mu tagg ci ay nit fexe koo mel, melowoo ci gis mu xas ci ay nit fexe koo sori. Wa faddaloo gënal nañu xillataxaa néew jàng ga bil fahmi ànd ak dégg, min kasratihaa ci ak bareem bi xëyri fahmin ci lul dégg, id ta'inu ba dana gaar. Mu ne wax nañ ne nga jàng tuuti te seetantal ko ba xam ko bu baax a baax moo gën rabat lu bare bare bari te àndut ak dégg, àndut ak xam. Waaw, wax nañ ci gannaaw sax ne la benn laaye boo seetantal moo gën wàcc kaamil bi yëpp. Waxile waxees na ne sax inna xayra si tadabburin naka kudul boroomuk seetantal laysa lahu di ko ñeel ajrun ak yool la daa zil qadari fa boroom dogal ba. Am nañu wax ne sax koo xam ne mën naa seetantal te seetantalut taayil rek moo tax mu jàng noonu rabat daal di jàll, du ci am tuyaaba. Waxile waxees na itam bil xaq si ca safaan ba, am nañu ne itam nag ñàkk gaa seetantal te fekk mu mën ko du ko tee am tuyaaba. Loolu lañ gën a yaakaar ndax fa man yaamal misqaala darratin xayran yara. Ndegam alxuraan yi mu jàng seetantalu ko boo waxoon leneen ci waxi safaan itam ñu bindal ko ci bàkkaar it, kon yaakaar nañ ne tee dana war a am tuyaaba itam ci alxuraan ji mu jàng, doonte fekkoon na mën a seetantal te defu ko. Walakin al xilaafa waaye wuute ba fii xëyri fii taxallumin nekk na ci kudul boroomu xamlu bilaa xilaafin ci ak wuute. Mu ne waaye nag maase nañ ci nga xam day jàng alxuraan moom ngir bëgg koo man, waaw, ci jàng ko rek la toll, kooku moom bu seetantalul ba tey du tee moom mu am tuyaaba, ndax xëy na sax du mën a seetantal ci yooyu jamono ndax da koy jàng doo nga bëgg koo man. Wa naqaloo toxal nañu xan wala dil xabbaas jëlee ca doomi xabbaas ja, Abdullahi la tudd, alayhima yàlla nekk ci ñoom ñaar ridwaanu rabbin naasi ngërëmal buurub nit ñi, tafdila rakxatay ni gënal ñaari rakka biqtisaadin ànd ak digg doomu maxat tafakkuri ka ànd ak sa xalaat bil fu aadi ci xol xalaa xiyaami kulli laylin ci taxaw lépp guddi, wal fu aadu te mbir moom xol wa saahin aji juum la wala aji jamooj la bi xaflatin ànd ak càggante, ba laasim na nga taqoo ijtihaadan ak farlu. Jële nañ ci Abdullah ibnu Abbas, yal na ko Yàlla doole gërëm mook baayam. Abbas mooy baay bi, Abdullahi mooy doom ji. Jële nañ ci Abdullahi moom mu ne nga julli ñaar mooy ñaar rakka ñoo teewlu rek moo gën fanaane julli guddi gépp te teewlu woo ko. Aadaabuha ay tegginam moom jàng alquran xindal fata fa waaju baax ja ak daymaan yi kay ko jug daymaan, tatahurul badani mooy laabuk yaram wa wal makaani ak béréb ba. Mu ne nag ku baax kooku di at daymaan yi ba muy wax teggin alquran boole na ca booy jàng alquran saw yaram set bañ a am sobe, béréb ba nga toog di ko jàng itam set.
Kon nga ànd ak laab ga nga xam ne moo ci war, bu dee laabuk xadas ak bu dee laabuk xabas ñoo ci yemoo, laab ga nga war a amee rek nga amee ko bu wér.
Misluhuma seenum kem la tadabburul maana setantal maxnaama maxa sakinat ànd ak dal maxa stiyaakin ànd ak soccu surix goog yoona leef na ko. Bokk na ci teggin alxuraan te bokk ci teggin yu màgg ya nga di ko setantal ndegam boo setantalee am loo ca xam, nga ànd akuk dal ànd akuk yaru, bala ngaa jàng itam nga soccu ba sa gimiñ set. Wa kawnuhu aku nekk mustaqbilan di aji jublu xibla maxa xushuuhin ànd ak ragal Yàlla, mutriqa ra'sin mbir mu bi aji sëgal bopp bi waqaarin ànd ak wegu laa xudoohin waxuñu toroxlu kàddu. Dañoo sopp jàngal Quraan nga jëm xibla te ànd ak ragal sa boroom mi nga xam ne nga xam ni ngay jàng, nga sëgal sa bopp ndax weg sa boroom. Su ko defee nag sa kàddu moom bu mu nekk kàddu gu woyof, mooy na nekk kàddu gu dijj, na jëmm ji na xol bi ak jëmm ji toroxlu te kàddu gi moom bañ a toroxlu. Muy indi ngir yunda bu def na sopp ak tafxiimu dijjal kàddu ga, ay li mu ci namu ay yaqra moo di mu jàng fi rijaali ci jàng yi nu góor ña jëxëran ci biral, wala yekkun te bu mu nekk xaadixa sawtin di aji toroxlu kàddu, mooy di aji suufeel kàddu, Ka nisaa ba mel ni ay jigéen. Dañoo bëgg nee na booy jàng alquran nga jàng jànginu góor ña, di jël sa kàddu bu baax a baax ba mu dijj te bañ a mel ne ni jigéen di waxee. Wa zi tarannumin ak boroomuk randamtal, randamtal mooy neexantal, bi lax nin ànd ak daaj, faqisan na nga xiyaas. Bëgguñu nga di ko neexantal neexantal gu ëpp goo xam day tax nga yokk ci lu ci bokkut mbaa nga wàññi ci lu ci bokk, di ko jéem a daaj ni ñuy daajee ñuy woyee ka jàng ak a yëkkati ay noonu nga defe ko noonu daal, taamuñ ko noonu. Bëgg nañ nag nee nañ nga neexantal ko neexantal goo xam du ëpp, danga ko neexantal waaye du tax nga yokk du tax nga wàññi, loolu moom nee nañ sopp nañ ko. Wa an yurida ak mu namm wajha zil jalaali jëmmi borom màgg gi bi ci moom alquran ji bilaa riyaa ci lul ngistal wa naylil maali ak amu alal. Bëgg nañ booy jàng alquran nga def ko ngir Yàlla ak tuyaaba Yàlla rek, bul ci wane sag mokkal mbaa sag neex baat mbaa sag man maxaarij mbaa yu mel noonu, wala bëgg ku la jox alal, ngay def ngir Yàlla rek. Wa an yakoon ak mu nekk zaata addubin di boroomu teggiinu maxa quraani rabbihi ànd ak alquraani boroomam ji kama xad waqaxa naka mu tàbbee. Yow bëgg itam nga ànd ak lépp lu teggiin ndax seetlu alquran bi ngay jàng ak ki ko wàcce. Su ko defee moo tax mu naa mustahdiran muy aji sàkkoo teewlu fi dihni ci xel ma ne annahu naka moom xadara teew na munaajiyal mawla mbir mu muy aji déyanteeg borom bi wayetloo te muy jàng maa la nga xam ne satara bind na ko. Ngay am teggin lool booy jàng alquran teewlu ci sam xel ne dangaa toog di diyaaleeg sa borom ci jàng alquran ju màgg ji nga xam ne moom moo ko wàcce. Wala yekkuta na nekk xaari andi aji jàng kaman niki koo xam ne yaraahu dana gis Yàlla subhanahu sorel naa ko lépp léewul ci moom. Nee na booy jàng alquran da ngay mel ne yaa ngi jàkkaarloog sa borom, mi ngi lay gis nga di ko gis. Waaw, laysa lanaa di mu nuy ñeel siwaahu kudul moom, amunu ku may Yàlla, Yàlla rek la nu am, mooy laysa lanaa siwaahu. Li ànd man ngir naka koo xam lam yaraxoo gisu ko bil xëy ni ci bët, fa innahu naka Yàlla yanzuru dana xool, yanzuru kul na xëy nin jëpp jëmm. Waaw, nee na sa borom moom bu fekkee gisoo ko itam moom mi ngi gis lépp, teew ca nga bokk ci lépp. Kon nag danga koy bàyyi xel foo toll. Walay sa tukrahu deful sib la da siqaati fa ña ñuy dëgërloo seeni wax qiraatun jàng alquran fi ay ma awxaatin ci juma ci waxtu. Wax ji gën a wóor mooy amuñu wenn waxtu wu ñuy sib ku ci jàng alquran, waxtu woo ko mënee rek baax na. Amal la si ndaal ka nga xam ne manaxa tere na min xaa ci jàng alquran min baax di xasrin ci gannaaw takkusaan, fa inna nahyahu naka tereem nga lañ yuus ma def ko dégg. Mu ne ñuy wax naa boo xasee julli takkusaan la fa tàmbalee bul jàng alquran gannaaw takkusaan daal dafa am ñuy aaye jàng alquran, mu ne jooju googu aaye mëtt a déglu, ndax xalalahoo layal na tereem googu bi ànd xaa ci naka moom diraasatu ahlil yahoodi mooy njàngum ñooñ yahoodi ya, fam bisan wàccal xiyaasahu xiyaasam. Ne kooku da koo layal ci ne yahoodi biñ dee jàng seenum njàng gannaaw takkusaan lay doon, ñu bañ nag boo dee jàng alquran gannaaw takkusaan mel da ngaa yemoon tey ñoom. Waaye loolu moom mëtt a dégg, ndax bu fekkoon ne waxtu wooy def rek mu tombeeg waxtu ab yahood mbaam nasaraan di defee ak jaamoom, nga ne kon naa wàcc du ma def, du ma defandoog moom. Waaw, loolu mu ne su ko jàpp, moo tax mu ne wàccal xiyaasam googu. Afdaluha ngën ci jàng alquran maa mooy la nga xam ne fii salaati layli nekk na ci julli guddi, wa jaw fii ak biiram ba al axir ga aji mujj. Faqbal nangul xawli sama wax. Li gën ci jàng alquran nag nee na ngay julli guddi di ko jàng foofu la gëne moom. Waaw, njàng moo xam ne ci julli la te muy ci guddi boole ci guddi ga itam loo ci gën a jëm ci fajar rek te àggoo ci ci lay gënee. Ak foofu la nelaw ak nooflaay di gën a neex. Wax ak zaniki ni baynal xisha diggante gee wal maxribi ak timis, wa baxda subahin ak gannaaw suba, bi nu soosi nuxu bi ci yaxi tànneef ya. Ba tey neen diggante timis ak gee sopp nañ fa lool jàng alxuraan. Gannaaw boo jullee suba itam noonu ba tey sopp nañ lool jàng alxuraan. Wa yawmal isnayni ak bisu altine, wa yawma xarafat ak bisu xarafa, wa jumhatin ak bisu ajuma, sumal xamis topp bisu alxamis. Faxrifa na nga xam. Ba tey nee na dañoo sopp bisu altine nga bale jàng alquran, bis yëpp baax waaye altine moom taamu nañ ko ci lool. Bi ñettee la arafa itam mooy subal tabaski rek ci gàttal mooy bisu arafa, sopp nañ lool ko ci bari jàng alquran. Bisu ajuma bu ne ak bisu alxamis bu ne ba tey sopp nañ ko ci bari jàng alquran. Wa faddaloo gënal nañu xiraatan jàng bi nazarin ci xool fii mushafin cib kaamil ala siwaahu ci ludul moom. Fansur na nga xool boo dee jàng. Nee na bu fekkee mën nga booy jàng di ko xool ci téere bi moo gën di ko tari.
Waaw, ndax jëmmi xool gi rek tuyaabay boppam la, jaamu boppam la. Kon nag bu ci boolee njàng mi ñoom ñu ànd kon mooy gën tari kese te xooloo ko. Kon fa kullama qara'ta saa yoo jàngee rek fii mushafin ci ab kaamil li wacci rabbika ngir jëmmi sa boroom, ax yow sama mbokk, xafafta kon wayfal nga an waalidayka wali sa yaari waajur fi umuril xabri ci mbiri bàmmeel bi idni dil jalaali ci nammeelu borom màgg ga duuna nukkuñ ci lu weddi. Yenn saa yoo dee jàngal Alxuraan di ko xool ci téere rek yaa ngi woyofal mbugalum sa yaari waajur, doonte sax dañoo nekkoon di ay yéefar bañ leen di mbugal ci bàmmeel tam yow doom ji boo dee jàng alxuraan loolu day woyofal seen tiis wañ toll. Wa man xara ku jàng li quraan ñeel alxuraan bi nasari ci xool mat taxawoo kon xéewale ko rabbul wara borom bindeef yi bil basari cib gis mu xafifan mbir muy aji woyofal an waalidayhi wali siyaari waajuram fil xasaabi ci mbugal ga walaw yàkkoo naa ni ak doonte dañoo nekk sax fintisaabin ci askanu li shirkin jëm ci ak bokkaal yàlla. Mi ngi noonu. Nee na booy jàngal Alxuraan di ko xool dana tax yàlla may la nga amee gis bu baax, maanaam say bët dara bañ ci sikk, dana tax yàlla may la loolu, dana tax yàlla woyofal tiis wa sa yaari waajur nekkee ca bàmmeel, doonte sax dañuy ay yéefar gëmuñu woon yàlla itam te sa njàng mi tax yàlla woyofal lañ nekke woon. Waj tamaxat tase na yebun 12 mina sax bi ci saxaaba yi xalaa tafdilihi ci gënalam xalaa kasirin ci aji bari xuma la jëfeef na ko. Am na 12 ci saxaaba yi ñu wax ne jàng di ko xool ci téere bi moo gën tari ko kese te xooloo ko, doonte sax bu fekkee ne xooloo la njàng mi gën a bari itam njàng mi di ko xool moo ko gën. Wa baaduhum lenn ci ñoom nag xallalahu layale na ko layal na ko bil kaw ni ci nekk ga ashxala di gën a soxlaal li lisaani ña làmmiñ wa wal aynayni ak ñaari bët ya wa qalbihi ak xolam wa yadihi ak loxoom wal xijri ak penk ba penk maxa tadabburil maxaani ànd ak seetantal maxnaaya fadri na nga xam. Am ñu wax ne nag boo gisee ñu wax ne jàng di ko xool ci téere bi moo gën, day def ne booy jàng di ko xool ci téere bi sa làmmiñ ak say bët ak sa xol ak sa loxo ak boo ko tegee ci sa penk, boo tegee téere bi ci sa penk yépp dañ ciy am wàll. Xëy na bu doon tari dong moom làmmiñu dong mooy ci am wàll daanaka, rawante ne boo dee jàng ci suuf. Waaye nag boo yoree téere bi moom say loxo ak say bët yu xool ak sa xol bi setantal ak sa penk bi nga teg téere bi ndegam na nga koo teg ci sa penk yépp dañ ci am wàll. Nga boole ci ne setantal ga nag mu dellu ci xol ba yépp daal kon mel na ne loolu tax ñu ne kon jàng xool ko moo gën tari ko kese. Teewul nag fa in takun ndem dafa nekk ajma di gën a boole lil xal bi ñeel xol ba xan zahri xaybin ci gannaawuk fàddu. Zahri xaybin mooy tari rek, ngay firi gannaawuk fàddu waaye mooy wëlis ak tari rek. Max tadabburil maxna ànd ak seetantal maxnaama maxan boole seen
Minal qiraati ci jàng ga nazaran ci xool bi mushafin cib kaamil fa innaha kon naka moom tari gi tafuuquhaa dana kawe xool ga ca kaamil. Fa innaha naka njàngum tari mi tafuuquhaa dana kawe njàngum xool ga ci say bët kama zahara naka mu feeñe. Xam nga dañoo njëkkoon wax ne di ko jàng di ko xool moo gën, mu ne waaye nag bu fekkee ne yow soo ko dee tari ngay gën a mën a jàpp maxnaa yi, ngay gën a mën a settantal ci sa xol, su boobaa kon léegi tari bi day gën ci yow xool ga ci say bët, ndax settantal gi moom dañ ko caa taamu lool lool moo tax. Kon nag fekkee tari nga koy gën a mën rek tari gi daal di gën ci yow. Fa xadamu nazari ñàkk xool ga kulla yawmin ci bépp bis fii mushafin cib kaamil kuriha sibeef na ko xindal xaw mi fa nit ñu baax ña. Mu ne xëy bisub lëm ba bis bi jeex te xooloo ci ab kaamil benn yoon, nit ñu baax ñi sib nañ ko, wax ne ne daal gënul ci yow ngay bàyyi bis ba mu jàll ta say bët teewul sax cib kaamil, xooloo ci kaamil benn yoon. Ndax id ngir nazaratun ab xool yin waaxidatun bu di benn fil mushafi ca kaamil ba tooxat du def na ko lim xurbatan muy ak jaamu yàlla bi xawli salafi ci waxi dawal ba. Ndax mu ne nee nañu boo ne jàkk benn yoon ab kaamil rek, boobee nga ne ko jàkk rek, jàkk googee fi mu toll ak jaamu yàlla gu màgg la. Kon nag xëy ba jant bi sotti ne néewoo jàkk ab kaamil ëpp naa def.
Waxtalafu wuute nañu xel ndax afdalu la gën ak tartiilu moo di diibal ga aw xak suwa wala ab safaanam moo gën. Kullun kenn ku nekk ci ñoom ñaar loxo ñeel na ko dalilun tegtal. Dañoo wuute ci boo dee jàng alquran Nga di ko teeylu, di ko diibal, te wax ne ne mooy sunna. Am na ñu ne looloo gën, am ñu ne déedéet, nga rabat ko rek mu gaaw ndax la ngay jàng gën a bari moo gën. Kon am na ñaari wuute. Daa wax ne nag kenn ku ci nekk am na fu mu tegtaloo ba wax ne li ma wax moo gën. Warattilil qur'aana tartilan, wax Yàlla ja mu ne warattil na nga diibal alqur'aana alqur'aan tartilan ak diibal. Jalaa feeñ na mu, maanaam feeñ na dalila tartilin mbir mu muy tegtalu tartil li man ñeel ka nga xam ne xadd faddala gënal na ko. Nee na ñu wax ne booy jàng alquran nga diibal ko di ko teeylu muy teey moo gën. Ñu ngi ko sukkandikoo ci wax Yàlla ji wax ne yonante bi ne ko warattilil qur'aana tartilan. Kon ne loolu mooy seen tegtal ne nga diibal ko moo gën nga rabat ko rek muy gaaw. Wal amru digle ga bi dikri ci tudd Yàlla ga alkasir ga aji bari al aayata toppal laaya ja dalilu xaksi yi mooy tegtalu safaanam. Iqtafi na nga xeeñtu arriwaayata nettali ga, arriwaayata nettali ba. Nee na digle gi suñu boroom digle tudd Yàlla gu bari ni ki bam ne yaa ayyuha alladina amanu dhkurullaha dhikran kathiran wa sabbihuhu bukratan wa asilan. Loolu tudd Yàlla gu bari googu mu digle wane na ne kon booy jàng alxuraan nga rabat ko rek mu gaaw, bu ko defee la ngay jàng bari. Kon ci waxi ñooñu kon fi lañ sukkandikoo ne kon looloo gën.
Laakin waaye ximaadul amri kennul mbir ma, maanaam la gën a dëgër ca la ëpp solo ca mbir ma, wal qasdu ak jublu ga al ajallu ga gën a màgg, xuma ñoom ñaar tadabburun moo di ak setantal, tafahumun akuk dégg-dégglu, maanaam bëgg a yokku ak dégg ajal waaw. Mu ne waaye ci dëgg-dëgg daal li am solo dëgg-dëgg ci mbir mi, ci mbirum jàng alquran, mooy rek setantal ga ak jéem gaa yokku ak dégg. Alquran moom daal la ci am solo mooy boo koy jàng te fekk ne yow boo setantalee mën a dolli ko xam-xam, la am solo rek mooy setantal ga. Bu fekkee ne nag moom amoo ak mën a setantal ndax jàngoo baati arab yi mbaa daal sax xam agu ca, ngay fexe ba wéral njàng mi bu baax a baax te ànd ci ak pas-pas rek kon. Waaye boo mënee setantal moom setantal gaa ci ëpp solo. Moo tax mu ne fattafaxoo dëppoo nañu turan boole seen xalaa kaw ni ximaa seenu nekk ñoom ñaar sunnata xayril xalqi di sunnas ngën ji mbindéef, laa tan sahuma bu leen fàtte ñoom ñaar. Yaar yi wax mooy setantal gi ak dégg-dégglu gi, maanaam di ko setantal ak jéem koo dégg, jéem koo xam bu baax. Yaar lay wax naa maase nañ ci ne mooy sunnas ngën ji mbindéef. Li Yàlla wàcce ci mu alxuraan yépp ak li mu koy dégg-dégg yépp teewul bu ko daan jàng da ko daan setantal di ca dolli ko xam-xam, maanaam di ci déema di ca sàkkoo dolli ko Yàlla dolli ko ca ak dégg akuk set akuk xàmmee akuk leer. Kon nag maase nañ ci ne kon setantal gi ak dolli ko dégg gi moom moo ci ëpp solo. Wa afdalu naasi ngën ji nit ñi allasi mooy ka nga xam ne taxallama xamlu na qur'aana rabbihi qur'aani boroomam ji, wa allama te mu jàngal ko xayran keneen. Ki gën ci nit ñi nee na mooy ki jàngal qur'aan ba mën ko wëlbatiku di ko jàngalaat ñeneen ngir Yàlla. Wa xifduna sunu wattu alqur'aan alqur'aan mimma bokk na ci li nga xam ne joxe la defeef na ko farda kifaayat muy fardu kifaaya xalaamaa ci kaw li nga xam ne nuqi na toxaleef na ko. Nga xam ne xay su yaqumu foofu xam dana taxaw bi ci moom xawmun aw nit yaxsulu ñooñ dana amee bi ci ñoom tawaaturun toftaloo ay mu ci nam ak tasalsulu càllalawu rek mu daal di baax. Nee na mokkal alxuraan néewuñu farata la ci jenn jëmm ju ne, fardu kifaaya rek la. Bu ko ab lim defee boo xam ne ku bëgg a soxla dara ci alxuraan dil si ñoom rek mu doy. Bu ko ab lim defee boo xam ne diw mokkal na ko toxale ko ci diw muy lu wér, toxale ko ci diw muy ku wér rek ba mu def lim boo xam ne ku soxla alxuraan mën a ñëw ci ñoom, nga xam ne tey bu téere yëpp lakkoon ñoom ñu mën koo bindaat waxaat ko ñu sottiwaat ko rek mu daal doy. Bu ko lim bu tol noonu defee rek su mokkalee alxuraan lim bu tol noonu bu ko defee rek mu daal di baax. In lam yaqum dem taxawut nag bi darsi yi ci jàngam haadal xadadu bi lim asima kon bakkaaru kulul xaw mi képp ci nit ñi. Laasim na nga taxoo arrachada njub. Nee na fardu kifaaya nag bul fàtte ne mooy loo xam ne bu ci ñenn ñi taxawee ñi des seen jaan wàcc, waaye bu ko ñëpp bokkee bàyyi ñëpp bokk am bakkaar. Kon nag nee na su fekkee sàgg nañu ba alxuraan lim bu toll noonu mokkalu ko rek su boobaa ñëppay bokk am bakkaar. Taalimuhu ak jàngaleem itam kazaalika nii la. Wa in bi ujratin ak doonte ci pay la.
Jawasaa daganal na ko imaamu daaril hijrati, ilimaani kërug gàddaay ga. Kërug gàddaay ga mooy almadinatu, dëkku yonante bi. Ilimaana mooy ilimaani Malik, dañ koy tudde imaamu daaril hijra. Dafa wax ne jàngale alquran tam noonu la, fardu kifaaya la, faaw war na am ab lim bu taxaw ci jàngale ko. Ndax xam nga bu fekkee ña ko mënoon képp ci ñoom la yem, jàngale waatuñ ko, ñooñu dañuy faatu, te kon lim bañ soxla woon day daal di dem. Kon faaw jàngale alquran faaw ab lim di ko def, fardu kifaaya la, bu ko ñëpp bokkee bàyyi rek kenn defu ko, ñëpp bokk am bakkaar. Doonte sax ñay jàngale dañ leen di fay itam, dara nekku ci, loolu baax na. Li xaw li ngir wax yonante bi salla yàlla ndol tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom wala ali ak ñooña wa saxabi ak saxaaba ya waman ak ka nga xam ne talaahu topp na ko. Mu ne fa xayruma li ngën ji li nga xam ne, fa xayruma ngën ji la nga xam ne ittaxastum jàpp ngeen xalihi ci moom ajran ak pay, kitaabullahi mooy téereb yàlla bi tam bii ci yeete ga. Dañ ko sukkandikoo ci wax yonante bi mu ne li gën ci li ngeen def ñu leen cay fay mooy alquran. Loolu nag kon wane ne jàngale ko ñu la cay fay wàññiwul dara. Waxaw fi añ yadiha ak ngir ragal mu sànku dikrul iili alquran yi yàlla ji bi xadamil iqraa yi ci ñàkk jàngale ga wa tartiili ak jàng ga ci diibal, wala wa tartiili ak diibal ga. Ak itam liñ la waxoon rek, saa yoo xam ne ko xamoon dong ci ñoom lañu yem, jàngale waatuñ ko rek, kon léegi alquran boo watul dana sànku. Jàngale gi rek moo koy sàmm, bu ko defee faaw lim bi mat, waaye bu fekkee ña ko jàngoon rek ci lañu yem, bu ñooñu faatoo rek loolu daal di ñàkk. Wastaxsanu rafetlu nañu taqbila naa sunu fóon lil mushaf ñeel kaamil ba, kal wala nekki xale as-saxiir bi aji ndawe nat ban ci sopp faqta fi na nga xentu. Nee na ñoom ñi xam rafetlu nañu nga fóon ab kaamil, fóon ab kaamil sopp nañ ko lool. Xale bu ndaw itam sopp nañ nga fóon ko ndax day wane yërmande, ak fab ko ci say loxo itam noonu day wane yërmande. Wa jaxluhu akuk defam moom téere alxuraan aydan ba tey xalaa kursiyin ci ko ab toogu. Ba tey sopp nañ nga di ko teg fu kawe, ndega moom téere bu kawe la bàyyi ko ci ku kawe, nga di ko teg fu kawe moo gën teg ko fu suufe. Tatyibuhu ak gëttalam kazaaka naka noonee la yaa u xëy yow sama mbokk. Gëttal ko mooy nga def ci lat ko lañ, nga def ci lat ko lañ xet gu neex, loolu sopp nañ ko lool. Laakin na jaaxlahoo waaye ak defam nag wisaadas muy ngenaay mu ne xa tereef na ko li annahu ngir naka moom muharramu luñ araamal la, fal tattari na nga sàmm. Mu ne waaye nag alxuraan nga di ko def ngegenaay di ko gegenoo, kooku ëpp naa def, kooku moom nee na dafa araam, kenn sañu koo def. Aw jaaxle shay'in wala def dara fawqahu ci kawam min kutubi xilmin ci téere xam-xam. Dañuy aaye sax bu nekkee yeneen téere nga jël beneen téere teg ci kawam, maanaam nga jël beneen téere teg ci kaw alxuraan. Téere da ngay jël alxuraan teg ci kaw téere yi ci des. Bu dee bu amee téere tafsir sax nga xam dafa jaxasoo wax yàlla waxi keneen sax, dañoo bëgg téere tafsir yooyu sax féete kaw, waaw yi ci des, waaw yu tafsir yu téere am firi bu am bu tase yeneen sax dañoo bëgg téere yi am firi alxuraan sax féete kaw. Kasaaniki ni tasxiiruhu ak diisalam bil xushi bi ci bant, wa xëyriha ak lu dul ay bant. Dañuy aaye itam nga jël ay bant teg ci kawam mbaa ay doj mbaa leneen te jubluwoo ko téye ngir bañ mu naaw. Su fekkee da ngaa seet lu ko mën a téye ngir du naaw rek nga teg ko ci mu mel ne du war a aay, waaye nag nga jékki-jékki sëf ko daal ci kawam, moo xam ay bant la, moo xam ay doj la, moo xam xaalis la mbaa leneen, waaw loolu dañ koy aaye. Wa maddu ci lay ak tàllal ñaari tànk la koo jëmee ci alxuraan, nga tàllal say tànk jëmee ci ak kaamil, loolu dañ koy jàpp ne du teggin, ëpp naa def. Kasaani ki ni taxalluqun ak gàddu, nga gàddu ko itam ko daa mel ne dafa xaw a wuuteeg teggin, nga gàddu ko nii mel ne ko gàddu, fa jaanib na nga teet kullaxoo léppam. Wana da boo sopp nañu taxsiina xattil mushafi rafetal mbindum kaamil ba. Waxa kasaani ki ni tabiyunhoo ak leeralam nat bun ak sopp la yëf yi gub dana dikk. Nee na sopp nañ boo dee bind ab kaamil te mën koo rafetal nga rafetal ko bu baax a baax, ba noppi itam leeral ko def ko mbind mu leer a leer, bu ko def muy am jaxasoo mbaa muy am lëndëm lëndëm mbaa dara. Waxa kasaani ki ni ak tasxiixu wéral ga bi taxqiiqi ànd ko wóoral. Taamu nañ lool boo bindee kaamil ba noppi nga toppaat ko bu baax a baax ba mu wér cëng cëng cëng, xam du amati benn benn yàq-yàq bu cay nekk. Min xëyri taxliitin ci dul ak jaxase, wala tarxiixin du caageenuk sewal.
Na nga moytu di ko bind di ko jaxase, di ci juum mbaa muy am ay jaxas njaxas, mbaa di ko sewal ba mu ëpp. Loolu ëpp naa def, dañoo bëgg rek mu leer bu baax a baax. Wa karihoo sib nañu war a xatan aw kayit saxirat muy aji tuuti, xasiratan muy aji gàtt boole ci, yukkute bu def na bind fii ci moom, waaye daane fiihaa moo gën a yell ci war a xatan bu dee ci naxwu. Yukkute bu def na bind fiihaa ci moom mushafun ab kaamil, maanaam nga jël wenn kayit wu tuutee tuuti wu gàtt daal ciy bind kaamilub lëm, loolu dañ koo sib. Léegi nga gis na ñuy jox la kaamil wu toll ne aw bekk wala lu toll ne yooyu, loolu daal daa mel ne tàmmuñ ko. Loolu nag xamul tax, waaye xam nga mu rot daanu sobe mbaa dañ koy doy de mu yomb na ci lool lool, ndax tutaay bi daa ëpp làq foofu xam ne it kenn ko gis ba tax ñu toroxal ko itam da ca yomb, xaw ma ñu sawar si, waaye daal moom taamuñ ko.
Wa shakluhu ak maasam moom alquran xadd ahdasuuhu sos nañu ko, wan nuqatu ak tomb ya
siyaanat ngir ñoŋal la ñeel ko mina laxani ci yàq faq dong. Alquran ne nañ ko wutal ay maska, wutal ko ay tomb, maanaam bind alquran lu jafe-jafe la, dañ ko sàkkal sax ay téere yu koy jàngale ak fànn la goo xam ne su koy jàng sax. Waaw, xam nga daa mbindum bopp moo xam ne bokkut ni ngay bindee rek langue arab wi, dañ ko sàkkal mbindinu bopp moo xam ne dañuy jéem kaamil yi nga xam ne moom la Sayyidina Usmaan defarlu woon, ñu toxale ci mbind yi wax ne li nekk ci kaamil yooyu ñu koy binde noonu. Am na téere yu koy jàngale sax, xam ne ñuy jàngale noonu ni nga war a binde kaamil bi, xam ne boo seetloo alif yi nga aj bu doon ci mbindum kese dool aj ak yu bare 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 bare, suq yeeg yooyu bare ak laay yëpp ñu koy defee yëpp rek dañ ko jagleel, ndax bëgg bu amee mbindinu bopp ku jóg binde ko noonu kenn du ko yàq, waaye bu fekkee dañ ko bàyyi rek lu la neex binde ko, nu mbindin yi soppi ko rek mu topp ci noonu, loolu kon du gën, moo tax ñu jagleel ko mbindam moomule. Wa karihoo sib nañu tafriqahu ak teqaleem ajsaan mbir muy ay xaaj, nas sa yaxal na bi ci loolu man jaaga ko dikkee am Malik njële ci Malik. Mu ne am nañu wax ne dañoo sib kaamil bi nga di ko teqale def ko ay xaaj xaaj, ñun nag daanu ko tàggal def ko ay ñaar ñaari isib, te mel ne xéewal la ci buñ dee wàcc ku ne yor ñaar, mel ne moom xéewal la ci, waaye teewul nag moom nee na am nañu wax ne sib nañ ko, dañoo bañ ko tàggale def ko ay xaaj. Fañ ko sus nag mooy li xawlihi ngir wax yàlla ji fii matnihi ci yaxu alxuraan, subhaanahu sorel naa ko lépp lu yellu ci moom. Mu ne inna xale naa naka warlu nanu nun yàlla jamxahoo ak booleem ci sab dënn, qur'aanahoo ak awaleem ci saw làmmiñ saa yoo ko soxlaa. Xam nga yonente bi daa xeruñ ci alxuraan, bu ko Jibril masaa di sax day gaawantu mel ne di ko gaaw fabaat, gaaw di ko gaaw di ko jëlaat, mel ne day bu waxee mu gaaw di delluwaat ci gannaaw ngir bañ fàtte la weesu woon. Su borom ne ko nun noo warlu boole ko ci sa dënn, saa yoo ko soxlaa rek mën caa awaat nañ ko bëggee, doo ca fàtte dara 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 dara. Kon inna xale naa jamxahu wa qur'aanahu fa iza qara'naahu rek fattabi qur'aanahu. Waaw, bu suñu borom ne nun noo warlu boole ga nag, yow kon boo koy teqalee ay xaaj day mel na ngaa safaanoog moom.
Taadaadunaa sunug lim umoora dat tansiili mbiri jili alquran yuxrijunaa dana nu génne ab dahra ci diirub jamono ila tatwili jëm ci guddal. Nee na buñ doon jekk di lim mbir yi aju ci alquran yépp day mujj téere bi gudd gudd ba ëpp. Kon nag fal nan sarif nan wëlbatiku ila nizaami ma jëm ci way la nga xam ne rek dahra feeñ na xunaa fii. Aana naa yàlla na nu dimbale alayhi ci moom dul qadari borom dogal bi. Kon nee na nan yemale mbiri alquran foofu te delluwaat ci lan doon wax mooy mbirum tasawuf, ndax kafaa doy na bi fii ci yile fawaa idan ci ay njariñ lil muktafi ñeel aju doylu. Kon fal nasrif nan wëlbati alxawla wax ja ila tasawuf jëm ci tasawuf. Waaw, nee na yii daal doy na ay njariñ ci béréb bii moom ci ku kuy tiwoo daal, yii daal njariñ yi wax ci alxuraan daal doy na ci béréb bii moom. Kon nan jàll ci tasawuf ci boppam.
Faslun li ab dog la fi tasawuf ci tasawuf. Kon nee na mi ngi daal duggoon ci tasawuf. Amat tasawuf ndaal tasawuf fa fardu xaynin faratay jëmm la la dal Xasaali fa al imaamul Xasaali bi duuni may nin ci ludul fen. Nee na tasawuf al imaamul Xasaali nee na farata la ci jëmm ju nekk, kenn mënu caa yóbbaale kenn, ndax tasawuf mooy jëf ji ngay jëf yàlla yi kese tax, Ba noppi tam nga sàmm ci teggin ya nga xam ne moom la ci Yàlla taamu. Loolu nag mënta ñàkk ci jëf. Arkaanu foo ay ponkam nag naarifu danañu xam min xaa ci ñoom sabaxatan juróom-ñaar. Sumtante mooy noppi, wa juuxan ak xiif, wa jitinaabal bidxati ak teet bidaa. Teet bidaa mooy bàyyi bidaa. Wa tawbatan ak tuub, wa saharan ak fog. Fog mooy bañ a nelaw, maanaam néewal ay nelaw. Wa xuslatan ak beru, tumma istiqaamatan topp jub, maanaam sax ci jub. Fa ni amat baax na wala amul moroom xaslatan ci jikko, maanaam jikko ju amul moroom a ngokk.